Alors, vas-y.
Oui, c'est bon.
C'est bon ah. Alors dafa am ñaari nit wala ñetti nit yoo xam ni yaakaaroon nañ di leen gis ci gouvernement bi. Xam naa daanaka ñaari question rek moo des. Mais il faut nga jox nu sa gis-gis ci lan moo tax Guy Marius Sagna bokkul ci gouvernement bi, Aïda Mbodj ak kii di Mimi Touré.
Waaw, Guy Marius Sagna moom su naroon bokk, sénégalais yi ñoo koy récupérer.
Loolu moo tax.
Parce que moom day défendre, xam nga li ñuy wax député du peuple. Nekk na ko avant muy nekk Assemblée nationale. Yàlla xam na ni gis nga dafa am ñoo xam ne dama leen naw. Mooy Abdou Karim Gueye.
Comme xar.
Guy Marius Sagna. Bon, am na ñu bari ñoo xam ne dama leen naw. Bon, même syndicalistes yi nga xam ne ñoo bokk ci coalition. Parce que foofu aussi xaw ma ndax di ngeen may kii.
Allez-y, mën nga si.
Non, mais damay njëkk a tontu question bi nga. Guy Marius Sagna, nee naa la injustice suñ koy wax, surtout ci côté monde du travail. Am na loo xam ne syndicat yi ñoo ko waroon def, mais presque doo sentirati syndicat yi. Am na ñoo xam ne ñu ngi góorgóorlu, syndicat yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu, mais Guy Marius Sagna moom mooy ñëw jël en charge xeexu liggéeykat yi. Soo jëlee paysans yi, la même chose. Ndingler, Guy Marius Sagna mu ngi foon, ak feneen ak feneen foo xam ni rek dégg nañ ni problème am na, dafay dem. Donc kooku su nekkee ci gouvernement dootul talati liggéeykat te li non kii citoyen. Te citoyen yenn saa yi dañuy dund ay injustice yoo xam ni mais c'est extraordinaire. Donc nag Guy Marius Sagna dañuy wax ni gàcce ngalaama mook Abdou Karim. Parce que ñi dàq xeex injustice Sénégal, man jàpp naa ñoom la. Ñoom la. Ñoom ñoo dàq xeex injustice ci Sénégal. Donc nag ñoom mën nañu sacrifier wu pour le compte des autres. Bon, ñu mel noonu soo leen dugalee ci gouvernement, donc da ngay rey citoyen. Man daal jàpp naa, bon, mën nañu servir ci gouvernement, mais mu ngi régler problème yu bari pour que ñu régler problème mu citoyen. Bon, ku mel nag Mimi Touré, bon, man vraiment ñu bari bëggoon nañ mu bokk. Parce que quand même am na expérience. Battante la, patriote la, bëgg na Sénégal. Sénégal daf ko jaral lu nekk. Moo tax man dès le départ bi sama defe naa bi ma njëkkee ñëw fii, dama leen ni que nguuru Macky Sall, signe yuy wone ni mu ngi daanu mooy ñi ëppoon solo ci nguur gi ñu ngi jóge foofu ñëw. Waaw, ku mel ni Aminata Touré, ku mel ni Mary Teuw Niane, ku mel ni Serigne Gueye Diop. Kooku aussi peut-être du ñu am temps pour kii, mais moom dafa prouver. Moo tax ministère bi ñu ko jox aussi dara ëpp ko solo, industrialisation. Parce que loolu mooy tax Sénégal gën développé, transformation, lu ñu liggéey ñu transformé ko ak yu bon. Ku mel ni naka Aminata Touré ak Aïda Mbodj ak Maïmouna Bousso ak Khadija Mahécor Diouf. Dama ni ay jigéen yu mën góor lañ. Wax naa la ko fii ba rappeler la Samori importance bi mu jox jigéen. Mais nag war nañ comprendre que li am solo mooy ñu am gouvernement boo xam ne kuñ fa teg te mu am compétence yi, na ko ñëpp jàppale. Man loolu laay woo ñoom Aminata Touré, te man xam naa ni comprendre na ko. Parce que moo ma ëpp culture politique junni yoon, gën ma comprendre lu bari, comme Aïda Mbodj. Am nañu comprendre nañ enjeu yi. Jàpp naa ni que lépp loo xam ne war na pour gouvernement bi réussir, ñoom dinañ ci taxaw.
Alors ñenn ñi aussi ñi ngi am yaakaar ni Aminata Touré xëy na dañ koy réserver la présidente bu Assemblée nationale. Est-ce que lecture boobu aussi am nga ko?
Bon, xam nga souvent danga may wax naa nekk sa chroniqueur, mais ci ay faits. Parce que keroog bi may wax sax est-ce que kii Diomaye dina nekk président? Bon, xam nga islam dafa bañ loolu. Ngay anticiper ci lu ñëwagul. Mais signaux yu wóor la Yàlla teg, wane ni que nguuru Macky Sall jeex na. Signaux yu wóor yoo xam ne véritablement jàpp nañu Mais fii aussi, bon, bëgguma aventurer wu parce que ëllëg mën ëllëg mën nga ma wax dema ah yow yaa ñëw fii te defuloo ko.
Mais si ñooy ba tey ngay
Mais maintenant damay wax képp koo xam ne nekk nga premier ministre, mën nga nekk, am nga compétence pour jiite Assemblée nationale. Donc moom, bon, jàpp naa ni que peut-être am na lu muy liggéeyandoo nguur gi ñu bañ ko xam. Parce que dañu wax compétence am, nit ñi soxla nañ ko, Sénégal soxla na ko. Parce que man ñaar laa gis ñu indi ñu résultat yoo xam ne yu am solo la, surtout extérieur, muy Yacine Fall, muy Aminata Touré. Parce que bi xeex bi taree ba mu tar, ah xam nga ñun ñëpp français lañ dégg, mais ñoom anglais lañ doon wax, américain yeeg britannique yeeg le reste du monde. Xam loo leen crise bi xew Sénégal, lii moo ko indi. Ni Macky Sall moom moo indi jafe-jafe yi. Te sénégalais yi mënatuñ nangu ni muy gouverner. Donc nag ñu mel noonu, bon, dañuy sant Yàlla bañ leen amee.
Très important. Moom am nga question ci point boobu?
Oui.
Ma avancé.
Oui, ma bàyyi la nga avancé rek.
Alors dernier point bu ñuy waxtaanee mooy gis nga barki démb sortie bi MFDC yi daal di génn di wax ni carrément discours bi président Bassirou Diomaye Faye yëkkati, ñoom dégguñu benn yoon mu souligner li nga xam ne nag moom moo di crise bi am fële ca Casamance. Ñoom si seen i kàddu ñi ngi ñaax kii di président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko nu jël seen responsabilité pour indi solution ci crise bi nga xam ne moom mooy am foofu ca Casamance. Tey jii ban lecture nga mën a am ci li nga xam ne nag moo di problème boobu?
Waaw, xam nga problème Casamance, ça réellement bi muy visible en 82 la. 82 la problème Casamance am. Te lan moo ko indi? Effectivement problème de gouvernance la woon. C'est-à-dire aussi souvent dañuy attaquer Casamance yi wala yu demee noonu, fekk problème de gouvernance moo indi woon. Sànq demal ni ci xeex yi ñu war a jiital mooy xeex pour une égalité des citoyens mais aussi des territoires. Fexe ba mu am une justice de répartition ça de notre économie. Créer ay pôle économique de développement. Casamance bi muy kii, dangay gis koo xam ne day jóge fële, ñu jox ko suuf, nangu suufu waa Casamance. Def ay mbir yoo xam ne kenn mu la ko, mais Casamance yi am nañ droit mer. Ñun bëggoon nañ ko def ñun zone bi ñu dëkk, mais population yi dañ ne duñu nangu ñu jaay suñ suuf. Waaw, duñ ko nangu. Donc ay yeneen mbir yoo xam ne d'injustice moo indi problème Casamance. Diomaye nag daf ci tontu devenu que ñun tey dinañ def tout pour mu am une cohésion nationale. Traité ñëpp au même titre d'égalité. Lan lay tekki? Dafa ni que nous allons faire du Sénégal un pays de justice. Dégg nga? Képp koo xam ne am nga wàll ci Sénégal, dañ la koy jox. Casamance yi ci lañ. Moo tax même bi mu waxee ni dañuy déplacer capitale bi yóbbu ko Casamance, mais am na ci droit.
Capital économique.
Capital économique, même capital administratif. C'est-à-dire que Sénégal yëpp benn la. Fu ñu yóbbu capital bi, na fekk ñu créer les meilleures conditions, mais dañ koy waxtaanee. Dañ koy waxtaanee, mais moom daf ko waxee rek pour wane njàmbaarte Casamance yi. Parce que Casamance nekkoon na poumon économique Sénégal. Lu bari fa lañ ko doon jëlee ba léegi sax, mais am na lu bari mu ngi fay yàqu. Lu mel ni naka ay fruits ak yu demee noonu. Mais naka la ñu leen di dimbalee? Beneen bi, ñun dañ defoon benn mémorandum sur la Casamance en 90, mais dañu rappeler Abdou Diouf ni lii xew Casamance yëpp yéen ko indi. Parce que am na noo leen doon doxalee Casamance yi, seen xel du nekk ni dañuy bëgg jël seen indépendance. Maintenant nag defe naa tey am nañu ay interlocuteurs yu wóor, ñoo xam ne ñëpp yaakaar nañ leen ni dinañu traiter question Casamance ni mu waree, ba Casamance yi xam ni sénégalais yi kenn ëpp leen ci réew mi, ñoom aussi ëpp ñu kenn ci réew mi, ba ñu boole suñuy doole ba réew mi gën nekk Sénégal bi ñu yaakaaroon. Parce que micro état Casamance su demee côté, le reste du Sénégal dem côté, mais loolu mooy ñun ñëpp dañuy sànku. Ñun li ñuy xeex Mooy fexe ba Afrique gën yaatu, gën nekk benn. Moo tax question d'intégration peut-être dinañ ci gën kii quoi. Mooy
Très important, dinañ si dikkaat gën ko yaatal. Momo, cant ak ngërëm ñeel na la, jërëjëf.
Jërëjëf, donc waxtaan bi.